Ah, bala ma ñëw ci kàddu sëriñ bi, nañu ma ñaanal ma bañ a logg loggal, ndax sëñ Moustapha moom sëñ Abdul Xaadir mi doon wax mas naa doon sama sëriñub daara. Bismillahi irrahmani irrahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki réew mi, bokki Afrique, noo ngi leen di jottali kàddu yoo xam ne ci sëriñ Abu Baraka mii toog la bàyyi ko, mu dénkoon ko sëriñ Abdul Fattah. Sëriñ Abdul Fattah jox ñu ndigal ngir ñu jottali ko bokki réew mi, bokki Afrique ak bokki jullit yépp. Gannaaw bu mu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi sant sëriñ Muhammadul Muntaqa mi nga xam ne moom la ñuy xoole Sëriñ Tuuba. Mi ngi koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi te wér, bokk fi ak moom nekk ak mbooleem ñi mu seqal liggéey bi. Di ko sant ci lépp, rawati nag bi mu ko yombalalee, jox ko ndigalul taxawal bés bi ci anam yi mu taxawee. Waxoon na ko fi am at ne ko saa boo nee na fi yam rek mu yam fi. Mi ngi ko ciy sant bu baax, di sant bokk yépp. Da ngay dégg kuy lim naan ñi gën a jege, waaye gën a jege ak gën a sori amut. Ki nga xamagun ak ki nga xamagun moo fi nekk, waaye ñun ñëpp ay bokk lañu. Ndax Sëñ Tuubaa moo waxoon ne koo seen muy ñëw ba agsi di wax, soo xamee la muy wax ak soo ko xamul lépp sa mbokk la, ndax nit la. Saa boo xamee la ngeen bokk nag sa boppa. Sëriñ bi nee na mi ngi fedd li ci bokk yépp, ñi ñu xam ak ñi nga xam ne xame gi àggagu ca, ne xam na ne li leen Yàlla boole te neex na ko lool. Mi ngi leen di sant ci wuy si bi ngeen ko wuy si, ndax ba ñuy woote dañ ne woo nañ ñëpp, woo nañ fépp. Ba mu xamee ne nag fépp ak ñëpp mënuñoo ñëwandoo, moo waraloon tukki yooyu ngeen doon gis tu tànk yi doon ko def, dem fii ak faa ngir màggalali ñooñee nga xam ne duñu mën a dikk. Sëriñ bi nee na Yàlla na leen Yàlla fay. Di jaarale nuyoo boobu nag ci ki nga xam ne moom la Yàlla teg ci boppu Tuuba ci wàllu nguur gi, muy sëñ Abdou Lahad Ka. Mi ngi koy ñaan mu jottalil ko ko ay cantam ak i ngërëmam ak i ñaanam ci mbooleem ñi nga xam ne ñoo féete suuf. Kenn féete suuf ak féete kaw sax amu fi, waaye moom am na ñoo xam ne fi moom la ñuy so jóge ci quartier yi ak village yi. Sëñ Abdou Lahad Ka yaa yor nuyoo boobu, waaye nee nga jottalil ko ko it ña nga xam ne yow itam ñoom ngay dem di leen wax ne askan wi lii, askan wi laa, li ko tàmbalee ci sous-préfet ba ci président de la République. Di jël nuyoo boobu nag di ko teg ci loxol, gën a teg ci loxob ministre Serigne Moustapha Njekk Sare, mu jottalil ko ko mbooleem ñim àndal, ci ñi nga xam ne dañ leen di tabb ak ñi nga xam ne dañ leen di fal. Di ko xamal ne kàdduy cantam amut fi muy yem. Cant gi nag li ko waral mooy li nga xam ne nguur gi daf koo taxawee ci Kazu Rajab, te fekk Kazu Rajab moo ne lu ko boppam. Kazu Rajab lu bare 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 bari lim man du ko laaj kenn, Yàlla la koy ñaan mu defal ko ko. Waaye li nga xam ne nag mënu koo am, tudd nañ fi léegi ay koor yu baree baree bare yoo xam ne Kazu Rajab nag mënu koo am. Moo tax biñ leen ko yombalalee, mi ngi leen ciy sant, di leen ci gërëm, dolliwaat ci it bàyyi yitte yépp. Te kum gis rek xam na ne am na yitte joo bàyyi. Te Sëñ Tuubaa moo waxoon ne gàtt xel mi ngi tàmbalee yam ci lu la waay defal nga ne dama ko yayoo, waaye lu la waay defal da nga caa war a sant. Kon mi ngi leen ciy sant bu baax a baax a baax. Di yëkkati ay kàddoom nag ci ñi nga xam ne moom sañ na leen a digal, jox nañ ko boobu sañ-sañ, mu sañ leen a digal, sañ leen a tere. Nee na li ñu waxtaanee ci Sëñ Fallu ci fan yii doy na sëkk ak dégg, waaye nee na bu ca waay for rek ba ci kàddu yi sëñ Moustapha mujj a wax, na ko defub yóbbal fii ba déwén. Sax ci jaamu Yàlla, sax ci ak jub, tey bañ a tooñ, te ku la tooñ nga jéggal ko.
Te fexe bay dunde lu lew, di faggu nañ ko war a fàgge faggoo, mën naa dagan te du lew, waaye fexe ba muy doon lu dagan tey lew. Su boobaa suñ ne Yàlla rek mu ne ay ca maa ngi nii. Sëriñ bi it mi ngi yeesalaat ak cantam gannaaw bu njaboot gi nga xam ne ci ginnaawam la ñuy sosi. Ñoom ñëpp ñi ngi maase di sant sëriñ bi, di ko seereel àdduna bépp, di leen xamal ne nañ ko fi wax woon am at rek, am na kilifa gu ma ne naa ca delluwaat ca. Dama fay waxoon ne njaboot gi nee nañ sëriñ Abo nii ñu ànd ak moom wuute na lool ak àndu mbëtt. Nee nañ àndu mbëtt mooy soo doxee ci kanamam mu ne yaa ngi far sama gunóor yi, soo dendeek moom mu ne danga maa def moroom, soo jaaree ci ginnaawam mu ne yaa ngi am fa may joggi. Nee na loolu doxul seen diggante ak sëriñ bi. Sëriñ bi ku leen yërëm la, ku leen ñeewant la, ku leen boot la, ku leen roggandi la, ku leen mappal la. Loolu nag yaakaar naa ku ko def kuñ boot jàmm rek ay xew. Kon ñi ngi koy sant bu baax ci ab taxawaayam, di ko ñaanal naal yim naal yépp Yàlla na ko fete te weer ko ba mu wow koŋ, mu fudd ko ba mu tàlli ñareet. Mi ngi ñaanal bokk yépp ñi ñëwoon, Yàlla na leen Yàlla delloowaat ci jàmm, te ëllëg si birit muy déwén ñun ñëpp Yàlla nañ ko fekke, te kuy ñëw itam na nga ànd ko ku wér ak ku man baloo yéene nga mën koo àggale. Di gën a dëgëral nag buumi kóllëre ak bokk yi nga xam ne moo ko boole ak ñëpp. Kum ko ci fasaloon mi ngi koy feddali, koo xam ne fas gi àgguwutoon ci moom it mi ngi fas kóllëre li ko tàmbalee tey. Tey ñaan lépp lu ngeen nekk mu yëg ko, su mënee baax na, su mënut it na yëg rek mu xam ne buumi kóllëre ya ma ngay dox. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf. Léegi nag da ngeen di toog ba sëriñ bi ñaan. Ñuy rafetlu waa Difoncé ak sëriñ Mamadou Thian mi jiite fédération.